Jàmm.
Bintu Mbacke.
Waaw.
Yow yaa déposé plainte contre Maguette Sall.
Waaw, maa ko déposé.
Lan nga jotee ak Maguette Sall?
Maguette Sall, dama voyagé bàyyi ko sama place. Bi ma ñëwee mu manqué matériel yu bari. Ma di ko laaj, nanguwuma wax dara lu leer. Te bugguma am ak moom problème, comme yoon am na si dëkk bi. Loolu moo tax ma déposé plainte, waaw.
D'accord. Kañ nga demoon voyage?
Waaw, léegi mu xaw a yàgg de.
Da ngaa ñëw fekk bagage yi dem, wala dan ni la daa am ku jël bagage yi, wala yow nga ñëw rek jiiñ ko ko?
Non, non, kenn waxuma dara.
Mënoo noppi yow.
Ah, may ñu ndox ñu
Eh, faites chier waay yow. Eh, arrête, arrête, arrête. Lu ma fontoo de.
Brigade.
Oui, chef.
Ñooñu nan noppi, dañuy liggéey.
Bu la ñu fontoo waay, ah, lan la.
Waaw, continue.
Damaa dem ñëw fekk bagage yi manqué, mais avant may reprendre, bi ma ñëwee woo ko, dañuy daf may xaar ba ma noppaliku. Moom tam mu noppaliku, waaye ñu àndandoo reprendre commencé. Ma ibbi 2 jours gisuma ko. Ma remarqué bagage yi tamit manqué. Su ma ko woowee du ma wax dara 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 lu leer. Affaire yi tam dem ba soof ma, comme yaayam da ko yëkkati woon teg ko ci sama loxo te bëgguma am ak moom problème. Moo tax ma ni nag naa déposer plainte, comme munuma dem seen kër, bugguma fa créer scandale, te matériel yi soxal na ma, te place bi maa ngi moom rek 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 ñooy tijji ñooy tëj. Su may voyage mooy yor samay caabi, comme mënuma accuser kenn ku dul moom. Nii daal la demee.
Bagage yi valeur u ñaata la?
Jege na 450 000.
Ba nga ñëwee ba léegi yaa ngi koy woo, moom nangu te ñëw fekk si la?
Nangu maa fekk si. Su ma ni ko lu tax xëy si woo, mu ne ma ngoon. Bu ma ne bu ma ngoon bi duma ko gis. Su ma xëyee gisuma ko, bu ma ko wooyee mu ne ma suba dinaa ñëw. Bu ma ko laajee matériel mu naan ma ah xoolal rek. Waxul daal lenn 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 lu leer daal.
D'accord, léegi jox ñu sa numéro.
77.
Waaw.
033 20.
D'accord, léegi dinañ jël plainte bi déposé ko fi ñu ko war a déposé.
D'accord.
Buñ ko indee, dinañ la woo.
Soobee Yàlla.
Incha Allah.
Incha Allah. Jërëjëf monsieur le commissaire.
Ok, merci.
Inspecteur, may ñu ndox.
Ah mais
Waaleykum salaam.
Ah,
May ñu ndox waaw.
Na nga def?
Maa ngi nii rek.
Sant bu baax.
Tubaarkàlla.
Ça va bien.
Alhamdulilah.
Sant.
Tubaarkàlla.
Sant bi.
Sama tànki tey yi nag du dara. Avec mes respects.
Merci.
Lépp mag du fekk ci ndab forti ci ndab. Maa fi ñëwee keroog kat dañoo gëddoon ni nu enlever ses bonnets.
Dëgg la.
Kon tey c'est je vais me laver, enlever mes bonnets. Tubaarkàlla, liggéey bi rafet na. Liggéey bi jaar na yoon. Xam naa ne bi nga dikkee ci dëkk bi léegi.
Bismillah.
Ah ah.
Toogal.
Ba ma kii nii rek.
Toogal, toogal.
Ma kii nii rek. Koor gi toogaay bi rek xaw a métti ci métti toogaay bu yàgg bi.
Ndigal la.
Dégg nga. Ba nga dikkee ci dëkk bi léegi. Xale yaa ngi tëdd heure. Xale yaa ngi yeewu heure. Tux mi. Njaabu njale yi doon am ci dëkk bi. Agression bi lépp. Impec. Seetlu nañ ni dara amatu ci. Tubaarkàlla, ñu ñëw remercier la comme ñun ñooy mag ci dëkk bi.
Yéen a ñu ko lu yomb.
Ah, tubaarkàlla, te am na loo xam ni sax bëgg a def ma participer suñu développement ci dëkk bi. Moo tax sax mu ne nan la kiiwaale lii, waaye bëgguñu woon sax
Ndeysaan.
Kii waaye ñu fii ko nii rek, waaw. Yii tamit bëgg kii bi rek.
Inspecteur, bàyyi paa bu nar bi waaye dañu may ñu ndox ñu naan. Waaw, dañoo mar waaw. Waaw. Dañoo mar.
Jërëjëf.
Waaw. Mu nga nii da lan ne nañ ñu comme dañoo bëgg a jàpp ci yëf yi.
Dëgg la.
Ndax éducation bi ñun ñëpp ci war a jàpp.
Dëgg la, def nga lu rafet, def nga lu rafet te def nga li nga war a def. Lii nga def day wane ne yow ci société bi nga bokk, buggoo luy yàq. Kon yow déclaration bi ñu doon def, bàyyi nga ci xel te déglu nga ko.
Te rek, waaw waaw.
Ndax déglu ko moo tax ngay topp nii.
Maa jàkkaarloog sa photo bi kay ni daaj ci écran bi.
Ñaawteef yi. Nga ci ñuy joxaat information. Loolu lu am solo ngay def. Wax dëgg Yàlla, lu am solo te dañ la ciy gërëm di la sant. Ndax yéen ñi nekk ci biti Doon civil yi, yéen a mën a yombal suñu liggéey. Ñun ñi di ay homme de tenue. Ndax ñun tenue bi moo ñu booleeg yéen. Bu weesoo tenue bi, ñun ak yéen benn la, amul xàjj ak seen. Kon dañ lay def lu dul di la sant, di la gërëm, di la wax nag lii nga def nii, acte bii.
Yéen a moom jërëjëf.
Kontaan nañ ci trop.
Yéen a moom jërëjëf. Waa ma ne. Fii nag ba ñuy def ba xam nga mag lanu nag waaye.
Dëgg la, dëgg la.
Ñàkk nu mën a intégré di jàpp ci liggéey bi di ko gën a yombal.
Dëgg la.
Nu ñuy def nag liggéey bi moom.
Loolu moom amul problème, incha Allah. Léegi yow danga may bàyyi ak sa numéro.
Waaw.
Ma jël sa numéro. Après.
Defal 78.
Waaw.
447.
Waaw.
62.
Waaw.
70.
Waaw.
Mu ngoog, waaw kay.
Incha Allah. Yow dinañ la woo, incha Allah.
Jërëjëf.
Li nga bëgg, incha Allah.
Jërëjëf.
Dinañ ci xool ni ñun ci démarrer ak yow. Incha Allah.
Jërëjëf. Jërëjëf, monsieur le commissaire.
Jërëjëf.
Maa ngay dem nag.
Jërëjëf waay.
Waaye nag am nga ci gone yi soxor ci gone yi. Keroog xaw na noo fudd suñu liggéey.
Ah, nan lay moytu waay, dinaa leen wax ñu xàmmee la, incha Allah.
Surtout kee. Am na loolu muy yor muy mel ni xaw ma courant la xaw ma.
Ah,
nee ma ko tàyyi keroog sama àdduna bépp tukki.
Ñoo loo ko tegat, incha Allah.
Waaw, wax leen ci, wax leen ci, waaw.
Jërëjëf waay.
Wax ci, wax ci.
Jërëjëf.
Wax ci.
Brigade.
Monsieur.
Ñoo ñëw ni génne leen ngeen yóbbu leen tool.